Ah, Gambien wax na de. Badara, ah, supporter Sa Thiès yi kat nee neen Sa Thiès bu teyee da koy daan. Ah, doy na waar. Ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy suivre sur Sénégal 7. Baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu bu baax a baax topp bi nga xamante ne yéen ngi koy topp Sénégal 7, l'information en temps réel. Di wax yéen ñi nga xamante ne yéen a faral ki nga xamante ni moom mooy Modou Xarañ Lo, def leen blanc, mu faral ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès, def leen ji. Ñu dégg, ñu jéem a jot ki nga xamante ni moom mooy la réaction.
Moment bi ñu nekk, yaakaar na ne adversaire am moom li mu liggéey, adversaire am liggéeyu ko. Jàpp na ne adversaire am dafa yéex a dugg ci préparation bi, ci communication mu jëm ci combat boo xamante ni loolu lépp baax na, li mu wax yëpp baax na, mais mu ngi jëm ci combat boo xamante ni 100% décision moom mooy gagné combat bii mu jëm. Combat bu méttee méttee métti la jëm, parce que tey ñi nga xamante ni ay pied droit lañ, bu ñuy bëri ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo, ñi nga xamante ni ay pied droit lañ, bu ñuy bëree ak Modou Lo, Modou Lo day gën a nekk en l'aise ci mën a bëree ak ñoom rek, parce que benn xaaj bi nga xamante ni moom la ñuy yebal, xaaj boobu noonu ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo day nekk en l'aise ci xaaj boobu, mooy ñi nga xam ne dañuy jiital tànku ndeyjoor, parce que dañuy ëmb tànku gauche, pied gauche Modou Lo bi. Bu ko defee Modou Lo dina mën a leen utiliser, maîtriser leen ci benn xaaj bi. Mais nag am na lu Sa Thiès am loo xamante ne nii ñiy jiital pied droit am nañ ko, mooy loxo droite bi nga xamante ne nii moom la Sa Thiès di dugg di bëree jee, mooy loxo Sa Thiès bi muy njëkk a bëree jee ci biir combat bi. Loxo Sa Thiès boobu noonu moom dafa niroog loxo Boy Niang bi muy bëree jee, dafa niroog loxo Eumeu Sène bi muy bëree jee. Loxo droite Sa Thiès bi dafa mel noonu ci biir combat bi. Loxo droite Sa Thiès, malgré tànku loxo ba nag ak tànku droite bi ànduñu ci biir bëre. Loxo droite Sa Thiès ak tànku droite Sa Thiès ànduñu ci biir bëre. Moo tax foofu noonu Modou Lo dina fa xaw a jaaxle tuuti pour Sa Thiès sës ko ba nga xamante ne lekk na ko, ba nga xamante ne ñoom ñaar seen ñaari flanc yi tafante nañ, maanaam flanc droite Sa Thiès, flanc gauche Modou Lo, ñu tafante nii def rap. Buy tafante rek, loxo ba la Sa Thiès di yónni mooy loxo droite ba, mais day denc li nga xamante ne ni moom mooy tànku droite ba ca ginnaaw la koy denc. Moo tax Modou Lo, il va falloir tey Modou Lo xam ci combat bi mu jëm. Modou Lo, yaa ngi jëm ci combat boobu.
Mais Abo, Modou Lo tey ban combat mooy xaar ki nga xamante ni moom mooy le roi des arènes mi Modou Xarañ Lo?
Kor ko waru la ci biir combat bi. Lan moo tax kor Sa Thiès waru la ci biir combat bi rek? Mooy loxo droite Sa Thiès, bis boo koree Sa Thiès, Sa Thiès dina la wër ndomba ci biir combat bi. Fekkoon ne Sa Thiès pied droit la lay jiital ak loxo droite lay jiital, di nga ko mën a kor ci biir combat bi. Mais Sa Thiès pied gauche lay jiital, mais pied droit, loxo droite lay bëri jee. Loxo droite bi muy bëri jee, bu libre boo ko koree, Modou Lo, Sa Thiès mën na la wër ndomba ci biir combat. Yaa ngi jëm ci combat boo xamante ne nii bis boo koree adversaire bi baaxul ci yow Modou Lo, yaa ngi bëre.
Mais Abo, Modou Lo ku ne xam ni loxo droitam bi, Modou Lo ku ne xam ni dafa mënee kor, te combat bi ñu ngi ko gisee nii, gis nañ ni dafa préparé bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy boxe, parce que moo ci ànd ak le grand champion de boxe muy Souleymane Cissokho. Tey jii yan mooy avantage ak inconvénient Modou Lo si bile xeex boobu noonu?
Boo xamante ni nii bis bu la waa ji fekkee ci ligne bi nga xamante ni fa lay déclenché ñëw, su la ca fekkee rek, loolu baaxul ci yow Modou Lo. Moo tax combat la boo xamante ne calcul la ci ay cër, combat la boo xamante ne calcul la ci.
Fallou, ndeysaan, li nga xamante ni moom la Sa Thiès woote, ndeysaan, muy tout blanc baa ngi. Supporter yaa ngi noonu, ndeysaan, yaa ngi dégg, déggal loolu, ndeysaan, déggal loolu.
Oh oh. Sa Thiès lii la woote Fallou si point de presse bi nga xamante ni moom la def. Nee na supporter am bépp bu ñëw këram ak supporter am képp kuy dem stade na def li nga xamante ni mooy blanc wala mu indi li nga xamante ni mooy feuille blanche. Tey jii supporter yi wuyu nañ Sa Thiès si bi nga xamante ni mooy appel bi nga xamante ni moom leen def. Moo tax yaa ngi koy gis, Alaaji Fàllu, supporter yaa ngi noonu ndeysaan, ñu ànd ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Parking. Il est 14h27 fii ci Golf Sud. Ba léegi ñu ngi xarandi. Ndeysaan, ñu ngi xaar ki nga xamante ni moom mooy supporters yi, seen yaram tàng na Fallou. Fallou, supporters yi seen yaram tàng na. Yaa ngi dégg noonu ndeysaan, Sa Thiès yooyu ngay dégg ndeysaan. Ndeysaan, Cheikh Parking a ngi noonu ndeysaan. Cheikh Parking en communion avec les supporters de Sa Thiès. Cheikh Parking moo ngi noonu en parfaite communion avec les supporters de Sa Thiès. Actuellement mbëru Guédiawaye yaa ngi noonu. Yaa ngi dégg actuellement ñi nga xamante ni ñoom ñooy yaa ngi dégg ñi nga xamante ni ñoom ñooy supporteru Sa Thiès yi, ñoo ngi wax ni ci deret bi la, ci deret bi la. Xam nga lu muy signifié, Fallou?
Lu muy signifié, Ibrahima?
Ci deret bi la mooy roi des arènes bi. Ci deret bi la.
Loolu lay signifié.
Ci roi des arènes ci deret bi la. Balla Gaye deux génération bokk na si fi jëkk a jóge